Asalaamaaleykum mbokku internet, soppe ak téléspectateurs yi taamu la TMS TV, dalati leen ak jàmm ci seen émission Invité de la rédaction. Waaye nuyoo bi ñu koy jiital le xalif général, le PDG Alaaji Thierno Moule Sow, di ko jox bu baax yégguwaayam. Tey nag invité de la rédaction nara waxtaanee li nga xamante ni am na ci politique bu Sénégal gannaaw ba ñu jàppee ñi nga xamante ni mooy otage politique yi, ñu bàyyi leen. Waaye Yewwi Askan bi nag dañu bëggoon def beneen li nga xamante ni mooy manifestation le 29, waaye gis nañu ne bàyyi nañ ko. Waaye itam ñu daal di def démb ci guddi li nga xamante ni mooy concert de casserole. Situation boobu nga xamante ni am na fi, chaque jour ñu ngi gis manifestation, chaque jour ñu ngi gis li nga xamante ni waaye Yewwi Askan bi ñoo ngi koy def ngir naqaru li nga xamante ni amoon na fi, di rejet bi ñu rejeté woon seen liste yi. Ci waxtaan bi nag duñ ci wéet benn yoon, dañ ciy ànd ak Pape Sarr, mu nekk responsable politique ci bu PRP jeunesse bi. Pape Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Anta, ñu ngi lay fay nuyoo. Di nuyu waa TMS TV yëpp. Di teg nuyoo bi ci loxo kilifa gi, sëñ Thierno Moule, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal également personnel bi nekk ci télé bi yëpp. Waaw, di leen sant bu baax ci invitation bi. Jërëjëf.
Pape Sarr, sa leader, ku ko xam nga xamante ni moom mooy mandataire bu Yeewu Askan bi di Déthié Fall, ñu daal di koy jàppoon ci li nga xamante ne mooy manifestation yi le 17, ñu bàyyiwaat ko. Waaye damay gis ne à chaque fois da ngeen a reculer, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci Yeewu Askan bi, ci xeex bi nga xamante ni yéen a ngi ko doon xeex.
Waaw soxna Anta, man loolu mënuma ko tuddee recul. Bañ nga ko ba ci say wax yaa ngi naan ku ñu jàpp ci manifestation. Alors que Yàlla dogal na ni bés boobu manifestation sax amul. Parce que man mënuma comprendre manifestation boo xam ne dafa am heure ak lieu.
Amee yoon waxul loolu, ah, daf ne dafa participer ci benn manifestation boo xam ça a été interdit.
Non, bul ne yoon.
Ah, li leen jàpp du yoon?
Déedéet.
Lan la?
Non, bu doon yoon duñ dem foofu noonu.
Li leen jàpp kon lan la?
Waa, li leen jàpp ñëpp xam nañ ko.
Kon du yoon.
Déedéet, parce que dafa leer. Yoon dafa am ay charte yoo xam du ko tënk. Ñëpp xam charte yi nu muy tëddee. Mais koo xam ne dañoo ñëw ne ko on a reçu l'ordre de vous amener. Loolu ba léegi bokkul ak yoon moo la teg nangam.
Yéen da ci doguma la, da nga ne yoon dafa teg ay charte. Yéen doxalu leen charte yoon, parce que le 17 bi manifestation amee, yoon da ngeen a def dema kii, ñu ñàkkal leen ko nangu, ngeen forcé. Donc waaye Yewwi Askan bi ñoom doxaluñu yoon, ndax bu doon doxal yoon, ginnaaw bi nga xamante ni tere nañ leen manifestation boobee, waruñu ko woon def, parce que njëkk nañu ut laaj manifestation, ñu nangul leen ko, ñu def benn rassemblement pacifique, wax seen nakar, dem seen yoon. Ba boobu sax rassemblement, ay kàddu yu ñaaw gisoon nañ fa, ñu jëlee ko jëmale ko le président de la République. Tey ñu teree lay waat, ñu fokkati di forcer. Donc yéen waa Yeewu Askan bi doxalu leen yoon.
Non, xam nga lan moo tax li ngay wax nii, daanaka boo gëstoo bu baax rek, après da ngay yeddaat sa bopp.
Ah, lu tax?
Non, si, da ngay yeddaat sa bopp, parce que doxal yoon moo tax suñu président Déthié Fall, ñu koy nuyu bu baax au passage, di nuyu waa PRP également, di nuyu waa Yewwi Askan bi yëpp, ba mu jaaree fi mu war a jaar pour dugal autorisation de marche, bañ ko defee, yoon daf ñu ko bañal. Ki ñu ko bañal muy préfet, ñu bàyyi ko fa dem xooli ki ko gën a ëpp dayo, ñu dugalaat foofu benn recours. Déjà rek li lay war ne yoon bu tegu woon ci yoon mooy yi xew ni yëpp mënoon na bañ a xam. Ndax marche boo xam ne da nga ne yow 15 heures nga ko bëgg a def, ñu bàyyi ba 15 heures daanaka ñu lay doog a notifier di la war ne mënoo ko def. Loolu aussi beneen affaire la.
Mais yéen notifier ne leen mënoo leen ko def.
Mais Déedéet, doo toog, parce que yoon dafa am buñ la xoon, buñ la notifier leen ne la mënoo ko def, da ngay dem xooli, ndax àddina maanaam jaaruwaay la.
lu tax toogu leen?
Escalier yii fii, balaa nga fi yéeg da ngay jaar escalier. Doo defee premier pas, mu leer la ni kii nee na bañal na ma ko, mu leer la ni yow deuxième pas bi yoon may na la pour nga dem defaat fa beneen recours. Mais ci recours lañ toog di xaar. Kenn manifestation bi ba tey jii ñuy wax jàppal bàyyi lii ay otage ak nangam ak nangam, lieu ba amul kenn kuñ fa gis, mooy place de l'Obélisque boobu.
An nit ñaa ngi fa woon ba am na ku fa sax ñàkk bakkanam.
Ki fa ñàkk bakkanam ci yan circonstance? Fan la ñàkkee bakkanam ak nangam ak nangam?
Colobane, ñun ñii ñoo nga fa woon.
Mais xale yi ñoo ngi fa gis ñu ngi doon sànnante ay ak ñi nga xamante nii ñooy force de l'ordre yi. C'est-à-dire que même bu fekkee ni amu fa, yéen yoon mayu leen ko, mais forcé nañ ba ndaw yi am ñu doon jàmmaarloo ak force de l'ordre.
Ndaw ñi, lan moo waral ndaw yi di def loolu?
Ah, parce que yéen a woote.
Déedéet, ñun bu ñu wootee, fan lañ woote? Ñoom nañu dem xaar ñu fi ñu woote woon ba xam dinañ fa gis kenn. Xam nga dafa am loo xam ne anta suñu waxantee dëgg rek, am na loo xam ne xel moo koy mottali. Waaw, man mënuma comprendre nga ne marché bi da ngay bañ ko fa dem, ku dem marché pour nduggi dañ lay jàpp. Nga taseeg nit ci côté tali bi, nga ne ko yow ñortu naa ne marché nga jëm. Te loolu moo am procès bi. Boo ko xoolee vraiment da ngay doo comprendre finalement ban Sénégal lañ nekk. Procès boo xam ne nit ki dañ koy jàpp, fan lañ la jàppee? Mermoz. Parce que lan? Ci yoon bu jëm bu ñu supposé ne ci marché ba la jëm, mais loolu du dëkk. Marché bi gis nga fi ñu ko wax, muy Colobane, Sandaga, fu mu mënti doon. HL gis naa sax ku ñu jàppee Grand Yoff.
Colobane en tout cas nit ñaa ngi fa woon.
Mais mais nit ñi dañuy dox, dëkk bi moo métti, nit ñi dañuy dox.
jeunes yaa ngi doon
Jeunesse bi fii ku boo xëyee laa lay wax nii de 5 heures du matin jëleel naa sax jeunes yi, femmes yi, oto yi léegi boo ci duggantee suñu mbokk, suñu yaay yi, suñu sœurs yi, suñu frères yi, mais ñoom ngay gis ñuy buuxante ci oto yi. Donc comment se fait-il que yow nga bëgg ne marché bi daal, ñoom bu fekkoon bëggoon nañ li ñuy wax nii tegu ñëpp dégg ko, dañuy xaar fi ñu woote woon marche, ndax dinañ fa gis nit ñi.
Bu ñu jàllee ci loolu, dañu gis li nga xamante ne ni waaye Yewwi Askan bi dafa mel ne ñoom dañu réer, parce que Yewwi Askan bi, man mënuma comprendre ñu ne leader yi ñu ne ñoom dañuy bokk ci élection yi par force, dañ ciy bokk, waaw, suppléant ak titulaire yi dañ ciy bokk. Ñu jékki-jékki gis ñu ne waa léegi dañuy dem élection avec suppléant yi, dañuy def li nga dañuy def comme lépp li nga xamante ni candidat def nañ ko, dañ koy def. Te yéen waxuñu woon loolu. Donc seeni wax daal dafay mel ne temps yi dafay juwaloo.
Non, wax bu jooyaloo xam nga mooy lan? Par exemple ñu ne coalition bi, le président Déthié Fall génn na wax lii, président Ousmane Sonko génn wax le contraire. Loolu mooy jooloo. Xam nga maa ngi dégg ñu ci bëri naan kilifa yi nañ génn ñaan, nañ génn ñaan. Kan lañ doon wax na kilifa yi ñaan? Macky Sall, président Macky Sall.
Ah, foo ko teg?
Waaw, mais moom moo tax ñun bañ leen ñaanee. Mais yow li ngay wax nii, li lay wan ne ñun nekkuñu ci logique boobu noonu. Mais marché bii nii ay kilifa ñoo ñaan mu ñu arrêté ko.
Waxu leen loolu de.
Ah mais Xanaa dégloo ay dem.
waxuñu kilifa kase. Waxuñu loolu dong, wax ngeen ne ñi nga xamante ni boroom xar yi jamono dafa Ah, ñi nga xamante ni da ngeen seetlu dañoo war a def BFEM.
Mais mooy kilifa.
Dañoo war a def.
Président éleveurs yi da nga koo bëgg a génne si kilifa.
Amee ah bu ah mais yéen.
Non, kilifa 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 la.
Mais ñëwaatal si question bi ma la posé. Parce que mënuñu waaye Askan bi mënuñu taxaw ñu ne ñoom dañuy dem suppléant titulaire yëpp, waaw, ñoom dañuy dem, dañuy samp leader yi par force, dañuy bokk ci élection yi. Yaa ngi dégg tey Ousmane Sonko ak ñoom ñu ne waa léegi soo waa suppléant yi ñoom ñooy dem, d'accord nañ ko, te avant d'accord ñu ko woon ne dañuy bokk par force, te sax nee nañ dañuy def seen campagne.
Mais dañuy campagne.
Léegi lu tax ñu njëkkoon wax lool, tey ñu
Mais li ñu waxoon nag, logique boobu ba léegi génnuñu si de.
Ah, génne nañ ci kay. Parce que dañ ne woon leader yi dañuy bokk par force.
Xam nga lan moo tax génnuñu ci? À deux raisons. Benn bi mooy gis nga bu ñu ŋànkoon fi ñu ŋànk, par force pouvoir bi day ñëw ànd ak ñun.
Waaw, léegi lu tax dindi ñu ko ñu fi ñu
Mais li tax ñu dindi ko mooy woote jàmm bi ñu woote nii rek. Ñun mënuñu ne ñun mënu Yewwi Askan bi mënuñu ne. Yewwi Askan bi mënuñu ne. Jeunesse bi la ñu àndal, jàmm la ñuy woote. Ñuy topp ay nit ñoo xam ne buñ leen toppee dañuy feneen la réew mi di jëm, te loolu bëgguñu ko.
Mais avant ngeen di programmer li nga xamante ni mooy manifestation le 29, xamoon ngeen ne le 29 tabaski léegi mu ñëw, xamoon ngeen ne sénégalais yi am na ñoo xam ne duñu liggéey at bi yëpp, dañuy yar seeni xar tabaski ba tabaski ñu jaay, après ñu yaraat. Donc est-ce que du yéen da ngeen di gaaw a jël décision?
Non, Yàlla dogal na ne conférence des leaders boobu, maanaam ki fa gën a néew xam-xam mën naa yor Sénégal ci nu gën ni ko Macky Sall yoree. Donc foofu noonu amul ay
changement bi, changement tey bu ñu waxee lii, suba ñu changé def lii.
Soxna si mooy
Dañuy làmbaatu quoi.
Waaw, non, yow sa xalaat mën na la jox loolu, mais xalaatu sénégalais yi joxu leen loolu.
Non,
Période bi ñu ne période bi ñu ne période bi, mais ñoom lan moo leen tiital bi ñu waxee le 29 bi?
bi dafa fulu, dafa
Mais ñi ñaan si ñëpp, président des éleveurs, ku nekk xam na digganteem ak président Macky Sall. Lan moo tax bi muy ñaan demul ñaan président Macky Sall?
Macky Sall deful manifestation.
Waa, jeex na tàkk. Léegi nag looloo lay wan ne moom ci boppam kii seen njiit, ñoom xam na ne Fii nii la mën a jaar ba li ñu bëgg am ko, moo tax ñu jaar foofu. Gis nga, dëkk bi fii dafa am loo xam ne dañ ko dépassé.
Muy
Par exemple, toog di xaar nit ñi di la jëmale fii wala di la jëmale fee. Yewwi Askan Bi, conférence des leaders dañ koo jiite, mais Yewwi Askan Bi Sénégal la, jeunesse bi la. Ñoom bu ñu leexoon, bu leen neexoon ñu toog na ñoom du ñu dem campagne, du ñu kii, mais ñun jeunesse bi bu boobaa ñoom ñoo ñun ñooy def loolu parce que xam ñun ñoo bëgg changement quand même.
Mais attends, man j'ai pas compris. Nga def le 17 manifestation, ñetti nit ñàkk fa seen bakkan, am ñu bëri liggéeyuñu. Sénégal bi nga gis que ni keroog ñu désordre am ay blessé. Ah, le 17 nga ñëw nga bëgg a defaat le 29. Est-ce que tamit askan bi réellement moo la tax a jóg? Parce que je pense que bu la askan bi taxoon jóg, ay bakkan du rot tamit. Tu continues de faire li nga xamante ni mooy la manifestation.
Bon, ci wax ji nga wax nii sax dañ ciy jaaree ñu nit. Jaale ñi ñàkk seen bakkan ñëpp, di masawu seeni waajur, di leen ñaanal aussi Yàlla xare leen àjjana. Ñu bëgg la xamal rek ne la maanaam circonstance su décès moom, fu ko Yàlla tuddee foofu lay am.
N'empêche da ngeen continuer guerre
Non, du guerre, ñu nekk ñu.
Bataille la.
Déet, nous sommes Nous sommes pas en guerre.
Combat la.
C'est que dañoo nekk ak koo xam ne jàpp na ne moom moo mën lépp. Man parfois dam ay retaan damay jàpp su ma xoolee rétro wu président Macky Sall, xoolaat ko jamono yi ñu toll nii. Au finish dama naan kii, est-ce que so changé wuñ ko si diggante bi quand même? Mais te yow, trois yi nga gis nii, à part trois yi.
Mais mu ngi góorgóorlu démb.
Jeune africain yi dee nii si géej géej yooyu noonu, kan moo ci wax? Koo xam ne yow boo génnee jaale, daanaka moom feneen la xewee, mais li xew biir Afrique, biir Sénégal, yow intéressé wu la. Kon bu affaire de trois morts métti na, ñëpp xam nañ ko, ndax bakkan xam nañ ñoom mel, mais bëri na circonstances yu nit di décédé quand même, bëri na ba am pa gaay la fi. Donc bu ñu jël trois morts yooyu rek bëgg ko jiiñ ne lii la ak lee la, suñu borom fu mu tudd décès wu nit foofu lay amee.
Yaa ngi wax ci jeunesse bi, mais Macky, ñu ngi gis ne ces derniers temps mu ngi liggéey lu rëy ci jeunesse yi, pan ci ak jeunesse bi. Démb boo gisee jokkoo ak Macky, mu ngi saafonteeg ndaw yi, ku nekk di ko diis sa problème, mu koy jéem a résoudre. Loolu dañ koy nangu.
Ci même moment bu muy def jokkoo wala xawma lan la ko tuddee, ci même moment boobu noonu ay nitam ñi ngi def ay marche ak ay manifestation politique yoo xam ne ku ne xam na ni jamono jii nii yooyu yëpp dañ ne dañ ko war a arrêté. Mais bëri na géejuwaay, gis nañ ko fi, gis nañ fi keneen, gis nañ fi keneen ak keneen. Non, soxlawul muy cité tur, yow xam nga bu baax, ndax yaa ngi ci dëkk bi, yaa ngi ci média yi, xam nga lu xew. Jokkoo mooy lan? Jël ay diisoo boo xam ne suñuy milliards ngay jël, ñoo xam ne waroon nga ci mën a créer emploi wala dara. Suñu président jël ay milliards def ko ne day embellir ay VDN, day def ay nangam, day def ay sangam. Ci même moment boobu laa lay wax ni suñu éleveurs yi ñu ngi am problème subvention pour mën a indi jur gi ñëw jaay ko Sénégalais ñu tabaski. Ci même moment boobu walaatu dëwlin bi doon jar 225 muy ci 400 francs. Mais loolu aussi foog loolu lañ war a wax. Waaw, pour man loolu lañ war a wax. Mais am na ci ay jokkoo ay yooyu noonu, jokkoo moom loolu man ay ree la may def sax su may dégg ay baat boobu noonu, ay jokkoo ak naka su dul noonu.
Jokkoo bi initiative la, à chaque fois mu gën a jege ñi nga xamante ne ni mooy ndaw yi, parce que vous savez que dañu nekk ci benn dëkk boo xamante ne ni majorité bi ce sont la jeunesse, donc c'est normal mu daal di jaa saafonte ak ñoom et il essayait de résoudre les problèmes des jeunes sénégalais.
À même pas 2 ans de la fin de son règne.
Ah bon, c'est la fin.
Bien sûr.
Mais yéen dafa mel ni tamit da ngeen échec, parce que bu ngeen gisee concert de casserole bi nga xamante ni amoon na fi bu njëkk, nga gis population bi yëpp keroog, àdduna yëpp foo toog yaa ngi dégg riir bi di tëgg klaxon yi, casserole yi, waaye démb kenn déggul dara, nit ñi tëgguñu manif, c'est-à-dire que dafa mel ni nit ñi dañu découragé si.
Non, yow déggoo dara.
Ah, mu déedéet, loolu.
Fan la fekkoon?
C'est avéré. Xam nga man keroog si sa salle bi moo fa nekkee maa ngi dégg coow li, mais tey dégguñu dara, dégguñu dara. Donc il paraît que ni Yewwi Askan Wi tamit jamono ji war na tiit, xam ne confiance bi ko nit ñi joxoon tey ji am na lu ci wàññeeku.
Non, Yewwi Askan Wi, ñi fa nekk mat nañ ay kilifa yu de telle sorte que bu tiit jotoon, non, nekkul façon bii moo leen di tiital.
Ah, lu tax concert bi keroog mu échec?
Mais ban concert moo échec? Bu démb bi?
Démb bi dafa échec.
Ndax lan?
Ah, dafa
Yow de benn bool sax boo ko déggee échecgul. Benn nit bu taxaw fëgg bool wala mu fëgg cin wala dara rek échecgul. Gis nga, xam nga lan moo lan laa tuddee échec pour man?
Mooy yow nga woote changement, ñu jël réew entier teg ko sa loxo, nga toog fii di buum di buumi. Tey nga wax waxu jokkoog ndaw ñi, subaa nga wax lii, yenn saa yi nga jékki-jékki sax su ubbi fii benn genre supposons aide yooyu nga xam ne ay grand théâtre nga koy defee. Loolu mooy échec. Mais échec du nga woote te ndaw ñi ku am lu la naqari taxawal.
Mais attends, échec Parce que ndaw yi, yow da nga taxaw ne tu es là pour la jeunesse.
nga def nangam.
Jeunesse bi nga xamante ne ni tey ñoom nga taxawal, ñoom ngay xeexal, ñoom nga gis ne yow ñii rek ñoom ñoo tax ngay liggéey. Jeunesse boobu buñ la dummóoyoo, échec la.
Ban jeunesse ñoo ko dumóoyu?
Ah mais attends.
Yow déjà ñi ngay wax rek ñoom ñooy jeunesse bi. Quand on parle du président Ousmane Sonko, kookoy jeunesse. Du président Déthié Fall, notre leader, kooku mooy kooku fa la jeunesse fekk baax.
Xam nga yow boo xoolee Yewwi Askan bi, Sonko dafa ne woon waaw dafay dindi système bi, xeex système bi, te boo xoolee ah alternance ang fa lépp ci li nga xamante ni mooy Yewwi, ñi nekkoon ci temps Ablaye Wade PDS, ñi nekkoon ci bi, te système bu bees lañ fi wax, te tamit loolu mu ngi.
Non mais système bu bees boobu moo nekk di dox.
Ah, ñeneen ñi nag ñi ñu bees.
Ancien système bi, ñoom ñëpp dem nañ topp fekk ji mburoog soow.
Déet, am na ñu des foofu.
Comme kan? Limal ma fa kenn koo xam ne ci ancien système bi la bokk. Amul kenn ku fi des. Gis nga yàlla su na mee defar.
Foofu amul ku fa def PDS.
Non, du ma ne PDS, parce que PDS ci biir, non mais da ngay jënd saaku pomme de terre, pomme de terre yi am ay benn ñaar yu si kii, mais da nga koy écarter, doo sànni saaku bi.
Ay Aïda Mbodj fan la bokkoon?
Soxna Aïda Mbodj nga wax. Kooku non, kooku du bokkul ak kii. Aïda Mbodj, buñ la tegaloon Aïda Mbodj tegal la Idriss Seck, kan ngay jël?
Non, ñun ñëwuñu fi.
Waaw kay, non, juste rek pour wax la, non, li nga wax waxu Aïda Mbodj moo tax ma wax kooku Aïda Mbodj Aïda Mbodj kooku yaay jooju ku sañoon ku ne am yaay ju mel noonu.
Non, damay laaj quoi, man question la rek.
Waaw, soxna soosu moom kenn amul lu mu koy reproché. Par contre gis nañ fi ay beneen waa PDS yoo xam ne ñoom ñoo fi toogoon démb di xas Macky Sall, tey pourtant ñoo ko nangam. Bëri na fi, bëri na fi nuñ fi nekk di tudd tur di tooñ ak yooyu, mais PDS moom ñi fa nekkoon ñëpp am ngëm-ngëm bi mu leer ñu ne ñii ñoom ak système bi li ñuy woote ñoo ànd, ñëw nañ ci ñun.
sax la ñuy
Ñi ci des nag daw nañ làqu comme ni ko ñeneen ñi di defee rek.
Naka nga gisee ki nga xamante ni mooy Moustapha Niass, jógee bi mu jógee dem tawar a tàggoo ci Assemblée nationale?
Vraiment suñu maam Moustapha moom nañ ko ñaanal rek suñu borom guddal fanam. Waaw, waaye xam naa ne moom rek démission bu mu def nii, suñu maam ñu ngi lay ñaan boo demee waxtaanal ak Macky Sall, yow kilifa nga. Waaw, te lu mu bon bon xaw nga yàgg ci àddina tuuti, am na loo xam ne boo demee ba koy def kon yow njortu nga lii ñëw. Moustapha Niasse démissionné wul de. Xam nga lan la Moustapha Niasse def? Dem balaa toroxalam di ñëw.
Ah bon, lu tax ñu koy toroxal?
Législative yee ngi fi 31 juillet so yàggatul Anta. Incha Allah bu ñu fi yàlla bàyyee.
Da ngeen di gagné ak suppléant yi.
ñun ñooy Non mais suppléant, xam nga ñan ñoo nekk suppléant? Mais suppléant yi, ce sont des hauts cadres yu nekk suppléant. Ñun demuñu tànn ay nit ci mbalit beeg nangam ak nangam ñëw teg leen suppléant.
Mais y a pas gis ñu fa leader yi.
Leader mooy waaw, mais ñi fa nekk ay leader lañ, ñi fa nekk leader lañ seen gox. Ku mel ne suñu coordonnateur Yewwi Askan Wi bu Parcelles Assainies, monsieur Malick Kébé, kooku yow boo da nga mën a lim ñaari leader te doo ko si boole? Impossible. Yewwi Askan Wi li muy am parcelle ak li muy toll yëpp.
Yéen ville de Dakar, est-ce que di ngeen am ki li nga xamante ba di ngeen am candidat? Parce que Barthélémy Dias daf ne bu Sonko bokkul moom du bokk, kon mun nañu jël dossier Barthélémy ñu taxañ ko teg ko nele.
Non, Barthélémy dafa nekk kilifa. Waaw, xam nga kilifa mooy ku nangu ñu yilif la rek, kilifa nga yow. Barthélémy dafa nangu ku ko yilif. Barthélémy dafa nekk gor. Mais ndaanaan gi muy woote noonu laa lay wax nii, nekk ci moom moo tax mu wax loolu. Mais Barthélémy Dias, incha Allah ak Yewwi Askan bi dañuy ànd campagne, dañuy def li ñu bëgg a def, dañuy dem gagner assemblée ci gañin bu jaar yoon.
Ah bon, foo ngeen ko teg?
Fi ñu ko teg parce que Sénégal jeunesse bi la, te jeunesse bi yëpp Yewwi Askan bi la ñu àndal.
Ah, ñooy jokkoo ak Macky de jeunesse bi.
Mais ay non, Macky ñi bëggoon jokkoo ak moom yëpp jokkoo nañu ak moom. Waaw, maanaam jokkoo bi niñ ko xalaatee bu demee woon noonu, fi dafa am ñoo xam seen ngor dara du tax si àdduna ñu koy jaay. Boo xoolee par exemple keroog procès wu suñu président rek da nga koy xam. Bi mu taxawee amul lenn loo xam ne luy raf la si tamit. Un leader comme président Déthié Fall nga toog di ko kii, bu fekkoon koo xam ne ku ñuy wax waxu jokkoo kon ci moom, parce que dofuñu.
Président moo la gën a, Macky Sall moo la gën a xam li tax muy jéem a naan day intimider président Déthié. Yëpp xam na ni loolu la. Il fait partie des cerveaux. Maanaam jàpp na ne fu mu nekk nii, bu doon wut ku muy jokkool, kooku la dina bokk ci ñi muy njëkk a jokkool. Te ñu kooku noonu àddina këfu ko. Waxuma la moom, mais ñun ñi mu àndal rek teg nañu ci ay fànn boo xam ne fu mu nekk nii 500 wu jàmbur buñ ko naree xool wala 500 wu Macky Sall, ñu dem naan suñu café Touba 10 dërëm, tëdd nelaw moo ñu ko gënal.
PRP nga nekk fa, ngay nekk ñi nga xamante ne ci ndaw yi nga bokk, nekk ci responsable yi, seen taxawaay ci Parcelles Assainies.
Waaw, non, suñu taxawaay ci Parcelle mooy nekk, mooy taxawaay bi ci Dakar, di taxawaay bi ci Sénégal, di taxawaay bi ci diaspora bi aussi. Waaw, ndax dañoo ñun ki ñu àndal, maanaam dafa gore ba dañoo nangu ngoram ba ci ngor googu la ñu àndee ak moom. Ku nekk xam na ni deuxième personnalité wu réew mi, kooku du n'importe qui. Bu demee ba moom fi nga xam ne par exemple nekkoon na fa, ki ñu jàppoon ne kii moom moo waroon nekk suñu lépp ci politique, xëy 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 rek dem engagé le fameux Mburoog Soow, dem dugg fa.
Comprendre ma.
Mooy Idrissa Seck.
Ah ok.
Waaw, ñun tamit suñu président wan ko ne ko man xaalis ak ay poste ministre ak yooyu du tax ma jaay sama ngor. Mu bàyyi loolu yëpp, bàyyi kook seen mburoog soow ak seeni ministre ak seeni nangam, ñëw rangé wu ci ginnaaw peuple bi. Kon ñun jeunesse bi aussi, muy Parcelle di Dakar di à travers la diaspora fépp, du ñu def lu dul ànd ak moom ci lancé boobu aussi. Ah, ci loolu lañ nekk. Moo tax xëy na yu bari yi ñuy dégg, nit ñi duñu ci dégg ak nangam ak nangam, parce que ci ngor googu la ñu àndee ak moom. Mais chaque jour ñi ngi ci liggéey bi, fu mu ñu woo fu ne ñi ngi ci, fu mu ñu woowul sax ñi ngi xool lépp luñ ko mën a defaral wala luñ ko mën a jàppale, ñu jàppale ko ci. Xam nga, ànd ceeg suñu SN yi, bon, particulièrement SN national de la jeunesse Mouhamadou Dieng moo ñu boot daal, ak suñu ñi nekk suñu ginnaaw ñëpp, ak suñu responsable aussi bi nga xam ne moom mooy suñu SN national des femmes, madame Mbacké mi nga xam aussi moom la ñu teg Parcelle fii. Bon, ak ñeneen ak ñeneen suñu, bon, bëri na daal, suñu limee rek dañuy juum quand même. Waaw, mais jeunesse bi moom, pour tënk wax ji, ñu ngi ci suñu ginnaaw président, ñu ngi ci ginnaaw Yewwi Askan bi aussi.
Ci Yewwi Askan Bi.
Waaw.
Ok, waaye est-ce que tamit gëmuñu ne yéen coalition Yewwi Askan bi, bu élection législative yi jàllee day tas?
Waaw, loolu moom, maanaam wax suba li xew suba, Yàlla rek moo ko xam.
Yow njortoo lool?
Non, njortu déedéet. Nee naa la ñi nekk ci coalition bi, ñooñu, ce n'est pas pour rien ñu tuddee leen conférence des leaders.
Ah, mais dama xam ne yow élection bi rek, ah, ku ñu investir nga dégg nga mu daal di taxaw wax, ñiy wax fii, ñiy wax fële, ma ne ah, est-ce que tamit bu législative yi jàllee.
Non, ñooñu dañoo juum. Waaw, ñooñu dañoo juum. Ñun investiture yi, waaw, suñuy nopp suñu président Déthié bi ñu ko investir, mu xool gis ku mel ne suñu yaay Aïda Mbodj mu jiite ko, mais il a demandé à ce que ne moom du jiitu yaay Aïda Mbodj. Dañ koo dafa obligé wax ñu delloo ko à la septième place pour yaay Aïda Mbodj mën a jiite. Maanaam jàpp nañ ne du ñu ne dafa baax, dafa gën moo tax mu def loolu, mais jàpp nañ ne xel moomu mu am noonu, ñeneen ñi buñ ko amoon tamit. Xam nga ñeneen ñii kii aussi itam mën nañ leen comprendre, ndax ñi topp seen ginnaaw la ñuy sóoraale.
Kon est-ce que ñeneen ñi wax foogoo ne dañu duñu leader?
Non, si.
Kon ah, lu tax mu def?
Si, leader, leader, leader. Yewwi Askan Wi, ki fa gën a nekk xale sax leader la, sauf que jiite nit moo garaaw. Waaw, maanaam mën nga jiite ñoo xam ne da ngay dem à la base, yow ñu wax dara nga nangu ko en tant que leader, après nga egsi sa ginnaaw, ñenn ñi naan la non, waroo def lii, waroo def lee. Mais Yewwi Askan bi, képp ku fa nekk ku ne, jàppal ne am nga mat gu toll ne lépp lu xew lu ne yow accepté nga ko. Mais nag yenn kii mënta ñàkk, soxna si, àddina moom ku ne xam na ni ñëpp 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 mënuñoo am lu ñu bëgg vraiment. Waaw, ñooñu moom dañ leen di ñaanaat rek suñu mënee dellu si waat ginnaaw, xam ne combat bi ñun ñoo combat bi, ñun suñu combat du législative yi.
Présidentielle.
Waaw, loolu jarul wax. Législative yi, nee naa la président Ousmane Khalifa, comment dirais sax, Moustapha Niasse, le fait que mu reculer parce que xam na ne ñàkk na législative yi.
Dañ leen a duma.
Bu baax.
Ak suppléant yi.
Gis nga bàcc yi président Macky Sall doon wax. Waaw, bàcc yooyu mooy ñëw retourner si moom. Waaw, moom bàcc yi bu yeboo mu sóoraale ko bu baax a baax a baax te xam ne mu ngi ñëw ñun législative kii
Liñ ñu joxoon ci waxtu daal di nay jeex, ñu lay bàyyi nga tàggoo ak téléspectateurs yi la doon seetaan ci la TMS TV.
Waaw, bon, xanaa di leen santaat bu baax rek, di leen gërëm ci invitation bi aussi. Waaw, di ñaanaat jàmm ci réew mi rek. Waaw, di ñaanal bu baax suñu leader yi, particulièrement suñu président. Waaw, gis nañ nag xoqatal yi ñu koy def yëpp, mais bu ñu fàtte ne bokk na ci leader yu Sénégal yoo xam ne il fait partie des plus diplômés et des plus compétents. Kon yii ñuy def nii mënu ko ragalloo. Waaw, maanaam toog nañ ci séance de 8 heures à 0 heure, bu jógee lu mat ñaari yoon ci lay am. Suñu genre yi jóg nañ fudd pour wan la rek ni mu doon ak dëgër gi mu dëgër. Jour procès boobu, ku déglu liñ fa wax yëpp, di nga xam ne dëkk bi neexul ba neexul, mais ci ay caaxaan, lu ci ëpp ci ay caaxaan la tegu. Waaw, donc ñun moom ñu ngi daal ci liggéey bi, nekk ci ginnaaw Yewwi Askan Wi aussi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm tamit suñu base fii di Parcelles Assainies. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek.
Jërëjëf Pape.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne yéen ñu doon seetaan ci la TMS TV. Pape Sarr, ñu lay jaajëfal ci invitation bi nga xamante ne ni nangul nga ñu ko. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci émission bu mag bi di invité de la rédaction ak yeneen i invité.